Di dimbali dëkkam.
C'est une fierté hein. En tout cas li mu def nii exemple la pour ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw nekk ay professionnel. Wax na ko ndax lépp li mu am da ko delluwaat dëkkam, te loolu nekk na lu am solo, ndax su ko neexoon vraiment mu nekk dund beneen dund wala mu xool feneen, mais à chaque fois dafay fàttaliku fi mu jógee. Te loolu wax na ko ndax déjà au-delà de école bi nga xam ne fii la doon jàngee, mu nekkoon ay abri provisoire, mu ñëw defaraat ko, mu nekk école bu moderne, mu génnee 152 millions yoo nga xam daf ko def pour lycée bi. Léegi mi ngi fay am projet wu am benn stade mu moderne. Déjà ay managers yu jóge ba Angleterre ñëw nañu commencé xool, étudier terrain bi. Am na ne léegi actuellement ñi ngi waajal benn hôpital boo xam ne ñu ngi koy defar foofu, au-delà de li nga xamante ni mi ngi koy jàppale dëkk bi, que ça soit mu nekk ay Korité, Tabaski wala yeneen ak yeneen yoo xam ne koy jàppale ci ñaxam. Loolu nag vraiment nekk na lu am solo, waral ñu dugg ci biir Bambali ak ki nga xamante ni mooy Bakary Konté, ñu expliquer ñu bu baax ñoo xam ne ni mu fa nekkee, te loolu nekk na exemple bi nga xamante ni yeneen footballeur war nañ ko mën a suivre. Lii ñooy wane ni seen waa dëkk rek bu ñu ko ñaanalee moom day gën a dem ci kanam. Actuellement li ñu koy gën a ñaanal mooy Coupe d'Afrique bi nga xam ne moom lañ jublu, mu mën ko indi.
Def na ko waree fam la. Waaye mënoon na koo am bañ ko defee.
Dëgg la.
Konoon kenn du ci wax dara.
Ndax nit yor na ko te def ko.
Ku mel ni yow.
Man daal Baye Cheikh.
Def dara seen dëkk. Xombol def fa dara.
Kii daal, kii di Sadio Mané daal, ci ñu naw.
Yàlla ma Yàlla àtteeg yow.
Defoo dara Xombol.
Ba pare nawloo leen. Ci la bokk. Parce que xam nga Baye Cheikh, dañu toll ci moment boo xam ne bi action dafa xew. Kii Kii waxul ba gën de.
Vérité.
Dafa jëf.
Dafa jëf.
Dafa jëf ba gën.
Jëf na ba gën.
C'est très important. Xam nga wax ak jëf bokkul.
Jëf ba gën.
Bu jëf ñëwee day dandal wax. Sadio Mané dafa jëf. Te Baye Cheikh jëf loo xam ne lii ay milliers de xale ñoo cay jàngi. Tabax terrain boo xam ne bii ay Sadio Mané mën nañ caa génn.
Dëgg la de.
Bu ëllëgee ñu leen Sadio Mané moo def li ñu ñoom tam ñu seet leen li fi dëkk ba. Di def day développé réew.
Loolu dee ma gënal Loolu dee ma gënal làmmiñ wu rëy.
Yee wax ba gën rek.
Looloo ma gënal làmmiñ wu rëy. Am na ñoo xam ne am nañu, mën nañu, dem nañu feneen, mais seen làmmiñ a rëy.
Wax ba gën rek.
Dëgg la.
Te defuñu dara pour Sénégal. Ay action moo gën wax ju bëri.
Wax ju bëri.
Voilà, il faut faire comme Sadio Mané. Il faut faire comme Youssou Ndour.
Très bien.
C'est-à-dire c'est des gens yoo xamante ni buñ ci amoon ñett, defe naa Sénégal dina raw France wala mu dépassé fii. Et arrêtons de parler quoi.
Te bay
Faire def ay action moo gën làmmiñ wu rëy.
Te bay waaw.
Nit ñi léegi dañoo rëy làmmiñ lool.
Yàlla bu la Yàlla
Amin allahumma.
Sénégal lii Sénégal laa boo mënee defal kay loo xamante ni mën na yokk Sénégal ñu gis. Ak keneen ki sax sa càmm Góor gi si jeex.
Dafa toog, gars yi ñëw ne ko gëm nañu. Ak góor gi si Sallallahu alayhi wasallam dafa toog, gars yi ñëw ne ko gëm nañu.
Am nañ ko et c'est bien, ñu ngi def.
Yàlla na ko ñooñu ci loolu ñu wax noonu baax na, mais intéressé wu ma. Nañu jëf.
Faut faire.
Qaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna.
Faut faire. Il faut faire.
Maanaam bu leen wax ne yéen a ngi jëf, mais ne leen rek wax ngeen.
Il faut faire.
Donc wax ak jëf bokkul. Yàlla ne wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yàlla nee ne jëf leen. Bu ngeen jëfee man dinaa gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko gis. Nit ñu baax ñi dinañ ko gis.
Il faut faire.
Kon dafa am loo xamante ni jëf dafa gën ay wax.
Def.
Waxi kese feesul biir. Nit ñi dinañu soxla ay action yoo xam ne da ngay dimbal nit ñi te Yàlla rek tax. Kii fàttewul fi mu jóge te mu ngi koy bàyyi xel te xam na ne suñu borom mayewul, dafa able. Bu la Yàlla abalee nag da ngay partagé, du comp di jox di dimbal nit ñi te Yàlla rek tax.
Baye Cheikh bul sori, xanaa war na sa xel war na ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wallaay.
Jëf jël.
Lamp Fall.
Jëf jël rek.
Loolu liggéey, loolu liggéey.
Waxul wax jël de. Jëf jël la wax.
En tout cas loolu nekk na lu am solo. Ah, c'est juste ñu insister comme ni ñu koy wax, ñuy def rek. Ñi nga xamante ni que ça soit mu nekk footballeur, mécanicien, koo xam ne mën na def li nga xamante ni pour communauté am la wala pour zone am fi nga xamante ni mën na mën ko jàppale, même bu fekkee jàppale benn nit pour si société bi, pour mu avancer la, da nga ko war a mën a jàppale.
Qu'on mette la lumière également sur ces gens-là.
Waaw,
Parce que dañuy li ñu, je pense qu'on consacre quand même beaucoup de temps ci ay détails. Wala di ko war a wax li nga xamante ne moo gën a nekk farata. Nga wax loo xamante ne mënoon na nekk vraiment au second plan. Parce que ñu le fait que ñuy fesal lu baax lu Sadio Mané def, lu baax lu Youssou Ndour def, lu baax lu Gorgui Sy Dieng def, mën na inciter Coro mu def ko, Mamadou def ko, diw def ko, parce que sénégalais dafa mën toppandoo. Donc buñ dee roy wala ñuy toppandoo, ñu toppandoo lu baax. Moi je pense que c'est bien, mais dañuy topp koo xamante ne à la limite pour exister il est obligé d'insulter Youssou Ndour ou insulter Sadio Mané mu nga xamante ne mu ngi def lu baax, alors que moom deful loolu, et malheureusement il va exister. Ça quand même c'est dommage.
Voilà, maanaam waxtaane train yi ñëw à l'heure.
À l'heure, parfois,
Il y a des trains qui
arrivent à l'heure.
Arrive à l'heure, parfois ça nous intéresse pas, mais
tout le temps en retard. Voilà.
Non mais c'est même au-delà de li muy def ci dëkk, mais Performance yi muy def rek actuellement, turu Sénégal partout dans le monde. Ñun ñi nga xamante ne ñooy voyage si néew bu gën a sori, bu ñëwee dañ lay wax carrément ne la ba xam ndax Sadio Mané dina football. Barki dem bi ñu demee Soudan di ñëw jouer, dañu ne carrément dañuy ñëw, supporters yi veille match di ñëw nañu carrément ba xam est-ce que Sadio Mané dina ñëw. Pourtant malheureusement joué wul ci match boobu, mais dañ naan la carrément ñun bu ñu ñëwee ci match bi, c'est grâce à lui, parce que ñun moom lañ bëgg a gis, parce que partout dans le monde ay yi nga gis ci stade yi, partout dans le monde fu muy jouer, di nga gis au minimum benn drapeau Sénégal ci biir, ñuy gën a fësal.
Et puis il faut préciser, gis nga jàppale gi ñu gis Sadio Mané def ko ci dëkkam, loolu c'est très, loolu sportif yi dañ koy def bu baax.
Non, dañ koy def.
Dañ koy
def, que ça soit ñu fësal ko, bari na ci ñi ñoom ñëpp.
ñoom ñëpp am nañ
Ah, sérieusement, c'est que dañuy wax Sadio Mané parce que actuellement il est au sommet par nii nii, mais bari na ci ñenn ñi nga xamante ni au minimum ñi ngi def dara, que ça soit mu nekk seen zone wala ñeneen ak ñeneen, ñi ngi koy jàppale. Bari na ci ñoo xamante ne oh ñi ngi jàppale pouponnière yi am nañ. Bari na ci ñoo xamante ne ñi ci ñi nga xamante ne saa yu ñëwee seen activité mooy lan? Def social. Dafa bokk ci li nga xamante ne dafa bokk ci ay, gis nga ci club yi, ñoom seen club yi évolué.
Man mi Pape Alioune Ndiaye dig na ma ñaari billet Makka, xam nga yooyu ci social la.
seen plan
Ci social la bokk, dëgg la.
Dig na ma ñaari billet.
Ma war ñu nga war a jox ma
Yàlla tere, Yàlla tere.
Ah.
Waaw, Pape li nga xam ne tey daa takk ni sayu ren, daa takk ni sayu naanaa bëgg a aji Màkka.
Man mi wax dëgg Yàlla, Pape Alioune Ndiaye dig na ma ñaari billet Makka, donc c'est bien, il faut faire.
C'est des bonnes actions.
C'est des bonnes actions, voilà.
Bonnes actions.
Eh waaw, defal action yi bon nag.
Géwél amul grammaire.
Lu ma koy doyee.
Te xoolal tonton Garmi, ni ngay rouler air, boo ci boole woon dégg tubaab da nga fiy toj.
Kon fii toj, waaw, kon cat da koy teel a jàpp. Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Ndiaye, ci fi nga ñu yóbbu tey di Bambali, dëkku Sadio Mané ak li nga xam ne ni moo ngi ko fay def. Il y a aussi d'autres Sénégalais qui ne sont pas célèbres, duñu ay sportifs wala duñu.